Yàlla.
Acca, mu ngi noonu. Ngoné, ñu jàllaat si beneen cas, muy cas bi moom cas la boo xamante ne nii ñu bëri dañuy jàpp dañu ko rafetlu, muy le cas de Bébé Rasta mi nga xamante ne nii ñuy jàpp ne dañu ko jàpp. Bébé Rasta a été arrêté. Ngoné nag mu nekk loo xamante ne vraiment jamono gi mu ngi suscité ay débat, ñu bëri ñoom tamit jàpp ne loolu mooy li nga xamante ne mooy yoon, ndax dafa am benn femme boo xamante ne dafa am wax moom problème, muy je pense que muy Biba Fall, moom mi nga xamante ne vraiment moo ko porté plainte. Ñu jàpp ne dañ ko jàpp ba arrêté ko, condamné ko si 2 ans de prison ak 30 000 euros yoo xamante ne daf ko war a fay si valeur 19 millions 500, je pense que muy xaalisu Sénégal. Est-ce que tey jii nii jotul ñi nga xamante ne ñooy def ñaaw téef ñu arrêté ko si genre mbir yu mel nii?
Ah, mais dafa jot. Am na ñoo xam ne tey ji ay kilifa yu baax ñoo xam ne tey ji li bu ko dalul woon ñëpp a xàcc, parce que yow mënoo di jooyloo ñëpp chaque jour nga affiché, ndax yow lan ngay utee fii suñu sëriñ yu baax ñii nga xam ne ay kilifa lañ.
Dëgg la.
Ñoo fi nekk Sénégal, ñun ñëpp tey ji seen ku ci nekk tey xalif généraux bu fi toog rek, ñu fi toog ñëpp seen maam yi tey def nañ fi loo xam ne tey ci àdduna bi, ku ci mel ne tey sëñ Mountakha, ku ci mel ne ñeneen ak ñeneen, ñenn ñëpp nga jël affiché di leen saaga. Dugg ci sëriñ Babacar Sy, moo tax ma ne ba ma ko waxee sànq, ma ne sama jooyu guddi Yàlla fayal na ma ko. Ndax ku ci mel ne Sidi Fagay dem bu ci njowaar moom Sëriñ Babacar Sy, ma ne ko foofu nga laalee laalaake, ndax kilifa yi nga saaga yëpp sax laal nga laalaake, waaye sëñ Babacar Sy yaakaar naa daf cee nekk beneen affaire boo xam ne mooy loolu.
Mu ci Njowaar, dëgg la.
Ko ne woon bu ma rusuloon sama baay, ku ma woo sama photo mu wuyu la, nga affiché ko di wax ay mag mag ñu baax, ay kilifa yu wax yu ñaaw yu salte.
Ma wuyu si la, dëgg la.
Kon Bébé Rasta ndax moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur di taxaw di saaga ay kilifa, di warmaal ay mag, di génnee ay taatu jàmbur, di def yu bon, ku ci nekk tey ji mën nga xaar sa wàll. Te xam nga Bébé Rasta du côté bi muy defee noonu Yàlla wàcceew ko fa de, mais da beneen façon la ko indil. Te ñeneen ñiy def lu ñaaw lii nañ ko xaare feneen, ndax lii mel ni tamit dina leen dal, ndax genre Bébé Rasta dañoo mérité wul sax di dund. Mérité wu ñu di dund te nekk Europe. Yow en tant que Sénégal, yow say saaga jëmlewu ko fenn lu dul ay kilifa diine yi nga xam ne ay sénégalais, ay sëñ Muntaxa mu baax mi nga xam ne mooy Sëriñ Touba, mag ñu baax ñu tedd ñii, ah ñu mel ne ay sëriñ Babacar Sy, ñoom ñëpp ki xamoon ne laax dina ko lakk. Ñu nekk ay imbécile yoo xam ne tey jii seen àdduna yëpp, damay jéggal bu baax ci kàddu gi, mais sama xol dafa jeex, seen àdduna yëpp ci ay saaga mag ngeen ko def, te lépp xam nga nan lañ ko utee. Utee ko ay vie, uti xaalis, seen compte yooyu ñu leen dafay xaas ñu toog.
Dëgg la.
Kon mag ñu baax ñi ñu jël def leen def foykaay, kon tey laax lakk na leen. Bébé Rasta ak ñu mel ne moom ñëpp tey jii ñoom ñëpp tamit dinañ wàcc ci kaso bi lañ jëm.
Dañuy wàcc alors.
Yàlla na fa yàgg lool, ñu gën ko dolli 20 ans de prison plus travaux forcés, dafa gën a yàgg.
Kii war kii sëñ Tuubaa mënu ma ko muñ. Alors ñu bëri arrestation de Bébé Rasta ñu nemmee ko vraiment mu nekk loo xamante ne nii ñu bëri ñu ngi koy si sénégalais ñu ngi naan lu dañ ko waroon corriger lu mu gaaw gaaw, Jimbori.
Gën a yàgg rek.
Waa, xam nga kii naka la tuddati bi faa Bébé Rasta, est-ce que xam nga Bébé Rasta musu fi saaga benn kilifa?
Lu tax?
Hmm?
Lay wax ni.
Waaw, xam nga ndax lan?
Waaw.
Ñi ko doon partagé ñooñu doon saaga.
Moo saaga kay ñu jottali.
Waa noo xaara, Bébé Rasta buñ ko jàppee dañoo war a jàppale ñi ko doon partagé.
Mais Jimbori, nit dañuy yor seen téléphone di seet.
Waa xaara xaara xaara, mais kaay ma wax la dara. Tey ñun dañoo am benn habitude.
Xam nga la femme femme bi wax na ko sax.
Waa xaara xaara.
Femme bi nee na Bébé Rasta dafa am doole, dafa am ñu ko wodd. Ñu ko wodd.
Waa léegi xoola xoola, xam nga ñun tamit bokk nañ ci ñu ko wodd. Xam nga dama naan man Tijaan laa, Bébé Rasta di saaga murit, man ma taxaw di ko seetaan naan ñaw. Bébé Rasta di saaga Tijaan, murit taxaw ne ñaw. Kon ñun ñoo fexe ba installé ko suñu biir. Est-ce que xam nga man duma ko seetaan? Oui, suñ defoon ni man doo jot ci kaam. Parce que xam nga lu tax? Moom tamit bu gisoon ni fii li muy def nii amul vie, du continuer. Mais ñun dafa am ñoo xam ne ñoo koy jël di ko partager. Ñooñu tamit bokkoon nañ ci ñuy saaga nit ñi. Am na wala amul? Du dëgg. Nit ki mi ngi def lu bon, nga jël lu bon loolu partager ko jaamu Yàlla yi ak toog fa ci biir live bi di dëggal live bi, te bu koy def borom ñaari tur yi rek ñooy dajeeg moom, ñooy dugg ci biir live bi di ko influencer, di ko jàppale pour mu def ko. Du dëgg. Tey nag ma wax la benn affaire. Gis nga tey ñi mu doon saaga ñëpp, musu leen saaga, boppam lay saaga. Est-ce que xam nga loolu? Boppam la doon saaga. Tey sax benn bis dama ko woo téléphone ne ko bàyyi li ngay def, mu ne ma bàyyiwuma ko, boo amee lu la naqari faj ko. Ma ne ko man dara duma ci naqari, Damay bañ bis ñëw li ngay def naqari Yàlla rek. Mu ne ma noonu loolu sa yoon new si. Man laa wax naa ko lool dugg si live am. Am na ñeneen ñu nekkoon ci biir live bi, ñooñu nekk fa di ma wax lu ma naqari. Ñooñu anañu waxal. Bébé Rasta pour alamaan ko 19 millions, 80 millions, tëj ko 42 000 personnes, kii 42 000 attaques, affaire yooyu yëpp Bébé Rasta amaluñu njëriñ. Bébé Rasta munul gis nga tey bu jant doon taxaw di fenk, ab xaj taxaw di ko baw, xaj baay da baw ba dee du teree jant bi fenk. Munul wax ba duñu gëm Serigne Touba, munul wax ba duñu gëm Alaaji Malick, munul wax ba duñu gëm suñu Serigne sii. Du dëgg lim ciy wax noonu du dara. Mais léegi Bébé Rasta ngay yëkkati teg ko nee ba pare indiwaat ko suñu biir, xool kan moo ko fi placé.
Ak ñi doon ñaan intervention aussi.
Parce que xoola ñi ko doon wodd di ko placé laa wax de. Del xool dañuy placé waat keneen. Parce que tey sooy seet Bébé Rasta, nit ñi ñoo ñu ko placé, ay nit ñoo ñu ko placé. Du dëgg. Adamo, ay nit ñoo ñu ko placé. Du dëgg. Ñiy def lu bon yépp ay nit ñoo ñu ko placé. Nit ñooñu di créer ñooñu di ñu ko indil, yan nit lañ? Est-ce que jotul pour ñu lijjanti lool ba pare? Waxa rek tey fii ba suba muy wax di saaga di def affaire. Ñun tey da xam nga tey ku ci mer rek man, est-ce que xam nga dafa daan saaga? Man du ma si mer, damay yéemu. Xam nga yéem parce que xam naa ne lii munu koo def ba màggat ci te musiba du ko dal. Lu dëgg. Mais li tax li ma daan gën a jaaxal mooy nit ñi nga xam ne ñoo ko doon jël di ko partage, di ko dagg, di ko dugal ci ay compte. Mais ñooñu tamit bi faa ñooñu sonal. Loo gis lu bon rek nga may ko doole. Tey boo yoroon compte bu am doole, lu ma wax lu bon nga dugal ko ci. Mais bi faa yaa ma forcé nit ñi.
Dëgg la.
Am na wala amut? Mais tey jii kuy def lu bon nga fexe ba yow bu ko partagé, fexe ba yow bul toog ci live bi, fexe ba bul commentaire, mais kooku day bàyyi.
Dëgg la.
Am na wala amut? Mais tey dañ ko def star. Ban star la? Ban star la? Loolu laa lay laaj nii. Staru waa staru mbaam quoi,
Moo ma jaaxal man.
Ah mais xam nga Sénégal mooy réew boo xamante ne nii dañoo yomb am utal nit star.
staru saytaane. Yaa ngi dégg?
Maanaam Sénégal mooy réew boo xamante ne 6 mois ba 6 mois nga gis benn phénomène bu génn.
Waaw, forcé la ñoom ñii dañ ñoo forcé ay ñu xam ne duñ dara.
Ñu force ñu kenn net na. Absolument, absolument.
Xoola tey jii bu njëkk ba ñi fi gënoon a nekk star, xam nga ñan la?
Ay saagakat yu tekkiwul dara.
Comme dañ daan ne cinq personnes yi dàq jàng ci Sénégal, nit ñi dañ la daan ñee. Ñi dàq firi alxuraan, nit ñi dañ la daan ñee. Daayira, ku daan bokk ci daayira, sëriñ bi ñëw rek ci conférence bi tudd sa tur ne jàmbaar nga, loolu kooku dañ ko daan jël di ko téye comme sëriñ. Bu njëkk ba laa la wax de, président daayira rek kilifa la woon. Président, sa président daayira da nga ko daan respecté, respecté sa ustaas te juru la. Bu ñu demee ba ñooñu tey kilifa yi la jur léegi nekkatuñ kilifa, ñooñu anañu? Bu njëkk respect dafa amoon a ama am ba président daayira ñu tegoon ko palaasu kilifa, imam ñu teg ko palaasu kilifa, chef de quartier ñu teg ko palaasu kilifa, sa xaritu mag nga teg ko palaasu kilifa. Segam yooyu lañ dajji ba ñëw kilifteef gi nga xam ki la jur sa ndey ak sa baay, segam kilifteefam moo dàqu. Ñële anañu? Lan moo dajji ñële? Waxa rek, lan moo dajji ñële? Bu njëkk ba boo mosaan gis sa ustaas nooy def? Da ngay yaru, sérieux. Sa président daayira boo ko mosaan gis da nga koy respecté, lu mu wax nga def ko. Des fois bu ñu demee ba ñooñ ñëpp seeni affaire doxatul, yaa ngi dégg, mais si lan lañ nekk?
Mais est-ce que aussi tamit du les réseaux sociaux ngoone, maanaam réseaux sociaux yi nga xam ne actuellement ku mu neex laa xotu sa biir nekk saaga ku la neex, ku mu nekk ku mu neex nga nekk Europe tëju sa biir nekk saaga ku la neex, est-ce que aussi tamit.
Wala nga nekk foo xam ne leer na la duñ la gaaw a jot. Loolu moo fi nekk. Mais gisoo kenn kuy nekk Sénégal ci xale tiktokers yi fi nekk di saaga nit wala di dindi ay war ma mag amu fi. Parce que ñoom ñiy def loolu toujours seeni kayit ci Europe la ñu nekk. Xaaj bi yor seeni kayitu góor jigéen, ñeneen ñi yor seeni kayitu lu leen neex, nga xam ne dañuy def pour ngeen accès ci ñoom ba indi leen Sénégal dafay xaw a jafe. Mais yenn yi dafa rafetul, dafa rafetul. Te toujours loo dégg lu ñaaw rek ñu teg ko fi kilifa diine yi, wala loo dégg lu ñaaw rek loo xam ne dafay jóge ci kàddu loo xam ne rafetul, toujours ñoom ñu nekk extérieur ñoom ñoo koy génne. Yenn tiktokers yi ñooy wax wax yu ñaaw. Pourtant am na tamit yeneen tiktokers ñoo xam ne ñu ngi extérieur te duñ wax lu ñaaw, ku ci mel ne Baara No Stress ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Mais ci lu baax la ñuy def, di comédie, di kaf, di ree. Mais ndi sa nit ki boo tàmmee lu bon, tàmm nga lu bon. Olof Njaay dafay faral di wax naan doom ja nday ja, man loolu gëmuma ko. Ndi nga nit ki Sa ndey baax na loolu, jur la fi mu la war a jur, yere la fa nga màgg.
Nga xëy këpp sa yalwaanu ndey.
Nga màgg waa koy këpp yalwaanam, këpp sa cere yaay, tuur ñeexam, dem def lu la neex, sàlleet ñu ko sa bopp di def lu la neex.
Dëgg la.
Ba si nga daal gis nga ku nekkul rek, ku bëggul rek say parents yar la, mbedd mi yar la.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee moom mën naa ne ci tiktokeur ñëpp moo ci gënoon a ñàkk war ma. Parce que ñàkk war ma jëmewul nga dem ci kilifa diine yi. Mën naa ne ñeneen ñi dañuy génne ay taatak yaa publier ñu génnee ak yeneen yooyu, mais koo xam ne ci suñu kilifa diine yi nga xam ne dañ leen a warmaal warmaal warmaal, ndax lan ku ci nekk ay sëtu Serigne Touba, sëtu Maam Alaaji Malick, sëtu Boukounta Ndiassane et cetera, mag ñu baax ñooñu nga xam ne tey jii ñooy suñu kilifa fii Sénégal, ñu warmaal leen. Mais dama yaakaar ne reewande nag ak dof weesuwul nga fekk nag kilifa yu mel noonu nga affiché leen di leen sax.
Moo tax su may dégg sax réew mi ñu naan kilifa diine dañoo war a génn, dama naan yan kilifa diine ñoo war a génn, ñoo xamante ne à chaque fois dañu fi def lu du ne gàññ, nekk ay régulateur social.
Dëgg Yàlla.
Ñooñ bu ñu génnee ci réew mi ay nit, man des fois je me dis que maanaam àdduna bi dafa tukki, ndax bu ñu gisee ay nit di génn di saaga ay kilifa diine, man je me dis que mais attends, bu njëkkoon warom bi nga xamante ne jox nañ ko kilifa diine yi, warom boobu daal di dem ba benn instant gisatuñ ko mim réew. Je me dis que ce pays est devenu catastrophique. Ah mais Jumboor, bu ñu ñëwaatee si beneen cas bi nga xamante ne nii.
Non, mais xam nga lan laa lay expliquer. La cas Bébé Rasta ak ñi nekk Europe, ay ñoom aadama, ay affaire yooyu. Est-ce que xam nga ñu leen gën a jàppale? Da ngay gis nit génne cassette, mu war a génne cassette fii, mu dem fekk ko saagakat boobu comme Adamo wala ay ñeneen ak ñeneen, mu ñu fay ko publicité, muy wax ni diw dafa war a génne cassette, di ñu ko xamal ñun Sénégalais yi. Léegi te yow influenceurs yi ne fii, munoo dem ci ñoom ñu waxal la ko. Lu tax nga jéggi fi ñuy wax wax bu rafet, dem ci kuy wax wax bu ñaaw?
Ndeysaan.
Li xoola, kiy wax wax bu ñaaw, boo ko joxee mu publier la sa cassette, nga yëkkati 1 million jox ko, day gën di saaga, parce que dafa saaga ba am publicité boobu.
Saaga.
Kiy wax lu rafet tamit, su fekkee gëmul Yàlla, gëmul Yàlla, yàkkamti na ni paraj, yaa ngi dégg, danaan noo naa bàyyi li ma def dem ci saaga yi, ndax man tamit ma mel ni gaay yi. Noonu lay demee. Loolu moo ko fi installé. Mais bu ñu demee tey, booy seet, am na saagakat yu dàq saaga fii. Xam nga lan bi ñu saagaa ba dem ba siiw, xam nga ñaata lañ perte? 67 millions lañ perte ci benn ngoon. Dafa am benn sponsor bu ñëwoon bëgg publicité, ñu waxaale ba war leen fay 67 millions. Waa ji ñëw ni ñii duma leen dugal ci sama image, ñuy taasal sama kii, saaga yi moo leen ko xañ.
Dëgg la.
Te ñu mag lañ woon fii di saaga.
Si bu amee fulla.
C'est que dama lay wax benn affaire, xam nga tey yiwadi lépp lum la may mën na la ko xañ. Gis nga yiw lum la mayul du la ko xañ. Du dëgg. Yiw nag ay mbiram gaawut, mais bis bu ay mbiram ñëwee, tabax wala tabax boo xam ne tabaxu kii la quoi, tabaxu ciment rapide la, bee tabaxam du dëgër. Dafa am alal boo xam ne bu ñëwee ci yow day toog, am na alal boo xam ne bu ñëwee ci yow du toog, danaa la gaawal ma dem. Parce que xam nga la amin bi Yàlla du ba du liggéey àdduna bi ni mu toll nii, war ko war a mën a bàyyi ab caaxaankat réussir ba influencer ñi nga xam ni ñi nga xam ne dañoo waroon a nekk ci dëgg, munta nekk, du dëgg. Ñooñu noonu nañ seetaat seen doxalin ak ñoom pour ñu génn ci yiwadi dem ci yiw. Parce que boo demee ci moom, am na ñu mag ñu nekk fii naan moo may xeexal, bu ñu demee sax ànd ak ñoom di yëkkati kaset di leen fay ak yu kenn xamut. Am na ñu ne fii tamit di leen fay. Nañ arrêté loolu daal. Suñu gisee kuy def lu bon, buñ commentaire nañ ko romb. Bu dee def lu baax nañ commentaire encouragé ko. Bu ko defee rek li mu ne woon da ciy génn. Parce que Bébé Rasta bu fi mënee.
Absolument.